Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Hamdan liman atlaqa al alsuna bi hamdihi wa man laa tatimu salihaatu illa bi amrihi, wa uhdi salaama Allahi ba'da salaatihi ala Muhammadin alhaadi ar-raufi wa ahlihi, amma ba'd. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, di seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ko di jëriñ, ñàkk jaamu nga di lor rek dul Borom bi subhaanahu wa taala. Moom képp kott dong moom lañu war a jaamu. Ginnaaw loolu ñuy julli di sëlmal ci suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan yal na Yàlla dotti xéewalam ci moom ak njabootam ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne topp na seen yoon ba keroog saa di taxaw. Kon ñu wéyal programme bi. Kon ci ngoon suñuy war a jël lu aju ci wàllum aqida, ñu war cee jël téere bu ñuy wax Usulu Sunna. Mu nekk mbir moo xam ne mbir mu am am solo la. Mën nañoo wax ne sax mooy objectif principal bu tax Borom bi subhaanahu wa taala indi ñu ci kaw suuf, muy tawxid bi ñu war a jàng. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Binduma nit ak jinne li dul ngir ñu jaamu ma, te jaamu boobu duñ ko tuddee jaamu fekk àndul ak lu ñuy wax ak tawxid. Kon donc loolu moo waral ñu jël thème bi. Incha Allah ñu ngi siy ànd ak suñ mbokk Cheikh Moustapha. Xam naa duñ guddal parce que xaw nañoo perte tuuti temps, dañ koy bàyyi rek incha Allah mu tàmbali ak yéen.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Di leen nuyuwaat yéen ñëpp, comme na ko suñu mbokk waxee Cheikh Ousmane, ci solo yi li nga xam ne moom mooy pas-pas. Ba boo xoolee mag ñi bu ñu daan jàngal Laxdari daan la wax ne awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tasxiixu imaanihi, dañuy wax ne solo yi ngëm mu ngi mel ni koo xam ne da doon ñaw fàttee takk la nga xam ne moom mooy cet la, mooy bopp ba nga xam ne moom moo njëkk, nga xam ne doo ñëw nga ñëw nga ñëw nga ñëw nga ba pare te takkoo woon bopp ba, waaw booy xëcc lépp lay topp. Waaw, noonu la pas-pas mel. Beneen ba itam dafa mel ni asaas, muy fondement ci tabax. Su fekkee ne nit a ngi tabax te fondement ba dëgërul, su boobaa bu màbb di am, su boobaa warta war kenn dara. Bon, biñ ci tànnoon nag mooy Usulu Sunna bu imaam al-Humaydi. Al-Humaydi daa bokk ci kàngamu borom xam-xam yi, bokk tam ci ruwaatul xadis, nga xam ne mën nga wax ne Sahih Buxaari xadis ba ca njëkk Buxaari ci sëriñam bii la ko jëlee, mooy bi wax xaddasana al-Humaydiyu, muy Abdullah ibn Zubayr, qaala xaddasana Sufyaan, qaala xaddasana Yaxya ibn Saïd al-Ansaari, qaala axbarani Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, qaal sami'tu Alqamata bna Waqqaas al-Laysi, qaala sami'tu Umar bna al-Xattaabi radiyallahu anhu ala al-minbari yaqulu sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam innama al-a'maalu binniyat. Bon, xadis bu njëkk ci Buxaari ki ko solo moom mooy al-Humaydi, muy sëriñam boobee, muy Abdullah ibn Zubayr. Bokk naa Abdullah ibn Zubayr as-saxaabi nag. Abdullah ibn Zubayr bi mooy Abdullah ibn Zubayr ibn Isa ibn Ubaydillah ibn Usama, nga xam ne Aboubacar moo doon ak dàkkantalam. Aboubacar lañ ko doon wax, al-Qurashi al-Makki al-Humaydi, nga xam ne mu ngi génn àdduna 219 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñu Buxaari la, njëkkee na Buxaari ay at bu mat luy jege diggante ak Buxaari daanaka mat na 30 at ak nangam yu teg. Buxaari mu génn àdduna 256, ki génn àdduna 219. Moom nag boo xoolee ay sëriñam da nga koy nattee, nga xam ne bon kàngam la woon. Suñu waxee kan mooy ne sëriñam, ñu ne imaamu Shafii, Muhammad ibn Idris ash-Shafii jàngal na ko. Niki noonu tam Sufyaan ibnu Uyayna mi nga xam ne moom la nettal ci xadis boobee, mooy wax qaala Buxaari xaddasana Abdullah ibn Zubayr muy al-Humaydi qaala xaddasana Sufyaan ibnu Uyayna moo nekkoon imaamu Makka. Naka noonu itam ki nga xam ne mooy Fudayl ibnu Iyaad, Fudayl ibnu Iyaad tam ab sëriñam, nga xam ne buñ daan wax ngëneel ak xam alquran daanaka moom bopp la ca. Naka noonu itam Waki' ibnul Jarrah, Waki' ibnul Jarrah bi nga xam ne jàngal na tam Shafii, mooy kii Shafii la shakawtu ila Waki'i suu'a hifzi fa arshadani ila tarkil maasi, maanaam Waki' boobee jàngal na ki nga xam ne mooy al-Humaydi. Booy xool ay ndongoom, ndax dañuy wax ne sëriñ dañ koy natt ci ndongo yi tam. Buxaari ak Nee na kooku ndongo la ci Humaydi. Bal dañuy wax ne ki gënoon a taq ci xadiisu Humaydi mooy Buxaari. Moo tax Buxaari nett ne sax ci moom ne moom bu gisee xadiis ña ay xadiis nekk bi xadiis Humaydi nekk du ko romb, maanaam moom lay jiital. Naka noonu itam Abu Zur'at ar-Razi ak Abu Hatim ar-Razi, ñoom ñëpp ki nga xam ne mooy Humaydi jàngal na leen. Naka noonu ku ñuy wax Muhammad ibn Yahya az-Zuhli, nga xam ne sëriñ la ci Buxaari, sëriñ la ci Muslim. Moo tax Buxaari boo ko gis mu ne qaala Muhammad, maanaam du nangoo tudd turam parce que benn problème moo taxoon seen diggante. Benn problème day xaw a gudd pour nettali ko, mais moo looloo tax ba Muslim waxoon ne Buxaari boo génnewut kii ci sa téere, man xadis yi ma solo ci yow du ma ko solo. Moo tax Sahih Muslim doo ci gis mukk Sahih xaddasana al Buxaari, maanaam doo ko ci mën a gis parce que dafa effacé xadis yi jëlee woon ci Buxaari. Lu tax? Parce que daf ne ko xadis yi nga jëlee ci Muhammad ibn Yahya az-Zuhli effacé ko, su ko mooy man du ma lii. Buxaari ne ko déedéet, man ba ma koy solo kooku siqa la woon, looloo tax du ma ko kii, même bu fekkee ne dara dox na suñu diggante. Bon, Muhammad ibn Yahya az-Zuhli moomee tam taalibe al-Humaydi la woon. Ni ki nga xam ne Aboubacar Muhammad ibn Idris Warraqa bokkut ak Shafii, waaye Muhammad ibn Idris Warraqa moomee tam taalibe la ci al-Humaydi. Imam al-Humaydi, imam Ahmad daf ne al-Humaydi yu imaamun indana, maanaam jaatu imaam ñoom suñ ko waxaan dafa ma làmboo lu rëy rëy. Na ko itam Abu Hatim noonu la ko nettalee te ndongom la itam ne asbatu nnaasi fi Sufyaan al-Humaydi, maanaam ki gën a sax xadis ci Sufyaan ibnu Uyayna mooy al-Humaydi, muy Abdullah ibnu Zubayr al-Makki. Ni ki noonu nga xam ne borom xam-xam yëpp, Ibn Taymiya ak Lalakaa'i, ñoom ñëpp dañ koo seedeel ne imaamun fi diini wa sunna. Dégg nga, bon kooke mooy al-Humaydi rahmatullahi alayhi. Xam naa ñu gàttal ci loolu. Bon, lii la tuddee li nga xam ne mooy usulu sunna. Lan moo tax moom mu ne usulu sunna? Lim ci nammu du caa gën ne mooy sunna bi jàkkaarloog farata wala sunna bi jàkkaarloog bidaa, waaye sunna bi lim ci namm mooy pas-pas. Pas-pas donte ne sunna ci cosaan mooy yoon, yoon lay tekki, dégg nga. Bon, yoon bu mën a doon, moo xam tariq, sharia, yooyu yëpp ñoog sunna ñoo bokk maanaam. Suñ ko waxee nag ci sharia dafa bëri ay maani, dana ñëw taxaw jàkkaarloo ak bidaa, nga xam ne déggoo ne ku def lu safaanoog jàngale Yonent bi alayhi salaam, ñu ne loolee bidaa la, bokkut ak sunna googee ba tey. Kon sunna gi ñoom bu ñu ko waxee liñ ci namm mooy pas-pas. Bëri na ay tur ndax aqida daa bëri ay tur, dañ koy aqd, al aqd, comme ni ko Ibn Ashur waxee fi aqdi al ashari wa fiqhi Malik wa fi tariqati al Junaydi Salik. Waaw, bon al aqd dañ koy wax itam li nga xam ne mooy pas-pas. Dañ koy tuddee al i'tiqaad, dañ koy tuddee aqida, dañ koy tuddee tawxid, dañ koy tuddee as sunna, dañ koy tuddee al iman, dañ koy tuddee usulul iman, dañ koy tuddee aqidatu ahlil hadis. Lii yëpp dañ koy tuddee, dañ koy tuddee tam al sharia, comme ni ko al Ajurri bindee ci benn téere tuddee ko al sharia. Bon, yii yëpp mooy inda ahli sunnati wal jamaa. Boo demee ci ñeneen ñi nga xam ne bokkuñu ak ahli sunnati wal jamaa, dañ koy tuddee ilmul kalaam, dañ koy tuddee ilmu ma wara at tabia, muy xam-xamu métaphysique. Métaphysique nga xam ne philosophie ñoo gën a aay ci loolu. Dégg nga, maa wara at tabia. Bon, loolu dañ koy yëpp dañ ko koy tuddee, dañ koy tuddee ay ilahiyat, muy ay divinité, maanaam science des divinités, nga xam ne ñooy ñi ko gën di utiliser mooy philosophie ak ñi nga xam ne ñoo nekk mythologie grecque ak mythologie égyptienne, pratiquement ñoom ñoo koy gën di tudd. Bon, loolu yëpp dañ koy tuddee li nga xam ne moom mooy al aqida. Bon, fii as sunna lañ ci liñ ci nam mooy al aqida. Mu ne haddathana Bishr ibn Musa. Bishr ibn Musa kooku taalibe la ci al-Humaydi, muy Bishr ibn Musa ibn Salih ibn Cheikh ibn Amira ibn Ali al Asadi. Bon, ñu ko doon dàkkante ne Abu Ali, loolu mooy kunya. Mu ngi juddu 190, génn àdduna 288. Bon, moom moo nekk mu ne haddathana al-Humaydi yu, mu ne Humaydi nettali nañu, moom muy Abdullah ibn Zubayr al-Makki. Lan la nettali? Mu ne al imaanu bil qadar, maanaam gëm dogal. Donte ne cosaan lii nii moom defu ko, maanaam kii tarjama yi moom defu ko, moom ni tàmbalee téere mooy as-sunnatu indana. Lii ñi nga xam ne ñooy doon defaraat téere yi ñoom ñoo ko ci dugal, muy tur yee intitulé yi ñoom ñoo ko ci def. Comme ni nga xam ne imam Muslim saxiixam deful tarjama yi, waaw, imam Nawawi moom moo ko def. Bon, loolu tam bon alqadar xëy na dañ ñëw sax bu ñëwee ci kii. Bon, as sunnatu mu ne pas-pas gi nga xam ne Ci la ñi jiitu nekkoon, maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la nekkoon. Yàlla loolu la wàcce ci alquran, saxaaba yi ne ci ak taabi'un yi ba asalaasatul qurun al mufaddala ci lañ nekkoon. Mu ne indana ci ñun mooy lan? Mu ne an yumina rajulu bil qadri, fi qadr la def, donte ne riwaay yi gën a wér qadar la def bi fathi daal, donte bi de qadr tam dana wér, ndax al qadr dañ ko wax, danañ ci am ñaari maana, dañ ci dana am ñaari maana. Mooy danañ ko wax namm ci pas-pas, muy gëm dogal, danañ ko wax itam namm ci liñ takk, loo xam ne dañ koo nattale. Dégg nga, masalan Yàlla mi wax ne anzala min as-samaa'i maa'an fa saalat awdiyatun bi qadariha faxtamala saylu zabada rabiya. Maanaam foofee boo xoolee dafa ne bi qadariha, donte ne ñu bare bare dañ koo firee bi qadriha, maanaam qadr la yor foofee. Ànd ak ni ba tey maanaam qadar bi dafay feeñaat foofu, mooy ne dogal, mooy li Yàlla wax ne inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, maanaam lu nekk rek dañ koo bind ci dogal. Beneen ba itam mooy ne borom bi subhanahu wa taala lépp loo xam ne daf koy amal am na ak nattukaay, mais jiitu na ci xam-xam. Am na ak nattukaay, mais jiitu na ci xam-xam. Nga xam ne lépp lu muy joxe itam dafa am quantité bu muy joxe ci loolu. Kon suba da ngay gis ne ñaari maanaa yëpp dana wér, donte ne xadar la gën a wéree ci borom xam-xam bi. Naka noonu itam wa kaana amrullahi qadaran maqdura, maanaam mbiru borom bi tabaaraka taala dafa nekkoon dogal boo xam ne buñ nattale la, dogal buñ nattale. Kon yooyu yëpp day feddali li nga xam ne mooy alqadar. Mu ne alqadar mooy lan? Mu ne dañoo war a gëm, mooy an yumina rajulu, nit gëm bil qadari ci dogal, wala bil qadri ba tey ci dogal, xayrihi ba ca baax, wa sharrihi ak safaanam. Maanaam gëm loo xam ne lu baax la lu dal sa kaw, na ko ne dem safaan bu dalee sa kaw itam nga gëm ne loolee ci dogalu Yàlla la. Xulwihi ba ca neex, wa murrihi ak ba ca wex, loolu yëpp nga daal di koy gëm. Mu ne wa an ya'lama, te mu xam annama asaabahu, ne li ko jot, lam yakun li yuxtiahu, nekkutoon loo xam ne daf koy moy. Maanaam lu ko jot rek day xam ne lii mënu ko woon moy. Wa annama axtaahu, te kat lu ko moy, lam yakun li yusibahu, nekkut loo xam ne dafa mënoon ñëw ci moom, mënu ko woon jot. Mooy li Yàlla qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil. Bon ne dara du ñu jot lu dul rek looy xam ne Yàlla dogal na ko ba noppi, ndax mooy sunu féete, mooy sunu kuy aar, mooy sunu méngo, muy borom bi tabaaraka wa taala. Te ci borom bi tabaaraka wa taala la ñi gëm war a wakkilu. Mooy li nga wax fa tawakkal ala alhayyi alladi laa yamut, nga sukkandiku ci ki nga xam ne aji dund la te du dee. Mu ne wa anna zalika kullahu, ne loolee yëpp qadaa'un min Allahi azza wa jal. Boo xoolee fii dafa def min, waaye comme alif ak laam mooy ñëwaat su boobaa war na sukun. Min Allahi, boo xam ne dogal la bu jógee ci Yàlla, azza tedd na, noot na, wa jalla te màgg. Bon jullit bi daa war a xam ne lépp lu am rek ci dundam loolee dogalu borom bi subhanahu wa taala la, comme ni ko Yàlla xe ne wa kullu kabirin wa sagirin mustatar. Lépp loo xam ne lu ndaw wala lu mag luñ jot a bind ba noppi la. Moo tax xadar dafa am ay maratib, da am ñeenti martaba. Dafa am lu ñu tuddee martabatul ilm. Muy martabatul ilm mooy ne mooy njëlbeenu martaba al qadar, mooy ne Yàlla xam na dogal gi ba noppi ci saabiqa ilmihi, ci jiitu xam-xamam. Ba ci njëkk mooy alkitaaba, muy bind ko ci lawhul mahfuz, muy ñaareelu martaba bi. Ñetteel ba mooy almachia, muy mu daal di soob loolee nekk. Ñeenteel ba mooy alxalq, muy bind. Bon maratibul qadar ñeent la: al ilm wal kitaabatu wal machiatu wal xalq. Moom la Cheikh Ibrahim Cissé bu Kaolack xafidahullah def ci manzuma ba ne ilmun kitaabatun min arrahmani machiatun fal xalqu lil akwaani. Bon moom moo ci mawridu zamaan fi usulil iman, maanaam ci manzumaam boobee ci pas-pas, di wax ne ilmun kitaabatun min arrahmani, xam-xam boo xam ne Yàlla jiitu na mu xam ko, kitaabatun bind, min arrahmani mu jógee ci borom yërmande gi muy Yàlla, machiatun coobare, te foofee buñ ko waxee mooy Dañu waxoon al iradatul kawniya, fal xalqu lil akwaani, naka noonu tam bind gi daal di ñëw ñi nga xam ne ñoom ñooy univers yi, al akwaan jam kawn. Bon, kat yooyee boo demee tam yeneen téere, au lieu ñu wax martaba, maraaxil la ñuy wax. Maraaxil moom ñaar ñoo bokk maanaam, muy maraaxilul qadar wala maratibul qadar. Bon, loolee moom mooy dogal nit ki lépp lu ko dal rek daa war a xam ne ci Yàlla la jógee, waaye wóor bu mu jàpp, bu mu ko tuumaal kenn, bu mu ko tuumaal kenn. Bon, lépp loo xam ne dal na la, Yàllaa ko dogal, ak lu mu mën a doon nag jiitu na ci dogal Borom bi tabaaraka wa taala, ndax Yàlla moo ne xalaqakum wa maa taamaluun, Yàlla mooy ki leen bind ak li nga xam ne moom ngeen di jëf. Mu nekk lu am solo. Bon, mu ñëw nag ci ngëm mooy lan, al iman. Al iman ci cosaan gi, buñ ko waxee ci cosaanu lak arab, mooy at tasdiq, mooy at tasdiq, comme nga fa amana lahu luutun, maanaam Ibrahim, Luut da koo dëggaloon avant muy doon yonant. Yonent Yàlla Luut gëmoon na yonent Yàlla Ibrahim, dëggal ko avant moom muy doon yonant, avant Yàlla di ko envoyé ci des Sadum mu nekk seen yonant, gëmoon na yonent Yàlla Ibrahim balaa boobee. Après, ndax sax dañuy wax ne doomu mbokkam la, ndax dañuy wax ne papa mu ngi tuddoon Haaraan, te Haaraan ak Ibrahim ay mbokk la ñu ne bon Ibnu axiihi. Loolu moo tax. Bon, al imaanu qawlun wa amalun yazidu wa yanqus. Mu ngi ñëw nag ci nee na gëm Yàlla wax la ak jëf. Boo xoolee ci comme ni nga xamee ne moo nekk ci muqaddimatu risaala bi wax ne al imaanu qawlun wa amal, wax la ak jëf. Wax ak jëf nag du mat lu dul su fekkee ne dafa ànd ak yéene. Yi wax ak jëf ak yéene du mat lu dul su fekkee dafa ànd ak topp sunna Nabi. Looloo tax ñu tënk ko ci benn tënkin rek ne i'tiqaadun bil janaan wa qawlun bil lisaan wa amalun bil arkaan. Fas ko sa xol, wax ko sa làmmiñ, jëfe ko say cër. Walan yudia imaanakum, Yàlla du sànk seen julli ya. Imaan foofu julli lay tekki, ndax mooy ñi nga xam ne dañoo gàddaayoon ñëw fi nga xam ne mooy Madina. Te li wér Sahih Bukhari mooy ne julli nañ Jérusalem 16 mois wala 17 mois, muy 2 at ak, déedéet, muy at ak 4 weer wala at ak 5 weer. Kon 16 mois wala 17 mois yoo xam ne julli nañ ko ci jubli Jérusalem. Léegi nag bi Yàlla waxee qad naraa taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, léegi aaya yooyu wàccee ñu changé daal di jublu fi nga xam ne moom mooy Makka. Yéeféer yeeg naafiq yi ne ah, léegi nag ñi nga xam ne ñoo jotoon a julli fële te ñu génn àdduna moom seen liggéey neen na. Yàlla ne walan yudi'a imaanakum, Yàlla du sànk seen jaamu Yàlla yi, seen julli. Ba na nga gis ne foofu al amal dañ koo dugal ci musammal iman. Loolu nag la al murji'a bañ, moo tax ñu tuddee la murji'a, ah, arja'ul amala anil iman. Waaw, dañoo yéexee jëf ci ngëm. Moo tax ñoom boo doon def fii ba suba ay bàkkaar, waaye ya sa iman ak iman Abubakar yam. Waaw, ñoom loolu la ñuy wax. Ànd ak ne bon loolu dafay safaan lii. Moo tax Imam Malik bi mu waxee ne amma ne iman dafay yokk, loolu moom texte Alquran ñëw na ci. Amma iman day wàññeeku nag, nee na ñëwu ci, waaye dañ ko ciy déggee, ndax luy yokk day wàññeeku, luy yokk day wàññeeku. Imam Malik moom noonu la ko déggee. Mooy alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Léegi ñi nga xam ne suñ tuddee Yàlla rek seen xol yi tiit, buñ jàngee lenn ci ka laay Borom bi tabaraka taala, nee na loolee dolli leen ngëm. Bon, Yàlla moo ne dolli leen ngëm. Bon, comme loolu la, iman day yokk, day wàññeeku itam. Yazidu bi taaat wa yanqusu bil maasi. Waaw, day yokk su fekkee nit ki jaamu, def na ay jaamu Yàlla, waaye ay bonne action. Su fekkee ne def na ay mauvaise action, su boobaa loolu da koy wàññi. Moo tax bon iman dafa nekk loo xam ne lu mat di toppatoo. Bon, mu ne wa annal imaana, ne ngëm Yàlla, xawlun wax la, wa amalun ak jëf, yazidu day dollee ko, yanqus di wàññeeku. Nee na wala yanfa'u qawlun, wax même laa ilaha illallah, ki ko wax du jariñ illa bi amalin, lu dul su fekkee ne jëf da caa topp. Ki nga xam ne daa wax laa ilaha illallah, mais moom jëfewul muqtadayaatu laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah dafa am ay exigence lu ñu tuddee al muqtadayaat. Muqtadayaat yooyu su fekkee jëfewu ko, su boobaa wax ja du am njariñ, ndax naafiq yi waxoon nañ laa ilaha illallah, ànd ak ne Yàlla nee na al munafiqin fi darkil asfali minan naar. Bon, loole jëriñu leen. Mu ne wala amalun wa qawlun illa bi niyya. Nee na jëf ak wax du am njariñ illa bi niyyati, lu dul su fekkee yéene bu sell daa am. Mooy xadis bi ñu wax léegi, innamal a'malu binniyat. Bon, su fekkee ne loolee amul, su boobaa du am benn njëriñ, ndax Yàlla kat duñ koy jaam, Yàlla waxe Wa'budillaha muxlisan lahu diin, maa na nga jaamu Yàlla sellal ko li nga xam ne mooy diine. Mu ne wala qawlun wa amalun wa niyatun illa bi sunna. Mu ne wax ak jëf ak yéene nee na du am njariñ loolu su fekkee daal tënkuwu ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax foofu la ciy dégg nit ki dana jëf-jëf yoo xam ne dafa sell digganteem ak boromam te duñ ko nangu. Lu tax? Parce que amul conformité, muy mutaabaa amul. Te Yàlla dafa ne man yutii rasula faqad ataa Allah, ku topp yonent bi rek Yàlla nga topp. Kon loolu lu ama am solo. Beneen ba bon foofu dañ ko tënk mooy ne ngëm Yàlla day yokk, day wàññeeku. Mu ñëw itam ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla boole woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni ñu ko waxee démb ci Abdullah ibn Mas'ud, ne Yàlla daa xool jaamam yi ku ci gën a lab xol muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu tànn ko jox ko risaala. Gannaaw ba mu xool ñun ñoo gën a lab xol muy saxaaba yi, mu def leen ay jaraaf, muy jaraafu yonent bi alayhi salaam. Jaraaf mooy ay ministre wala ay dak wala yu nu mel, mu def leen ñu nekk ñuy dimbale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am ñoo xam ne al muhaajiruun la, am ñoo xam ne waa ansaar la. Ba suñ joon tey ji nag dana am lu ñu tuddee Aws ak Xasraj, même fekkee dafa nekkul ci maanaam bële, ndax kii dafa waxoon ne fala in kaana lillahi awsun wa xasraju fa lillahi awsun qaadimuuna wa xasraju. Nee na su fekkee ne Yàlla am na li paasee ay ñoo xam ne Aws ak Xasraj lañ, nee nañ am na itam Yàlla dina amaat ay Aws ak Xasraj yoo xam ne ñu ngi ñëw. Te mooy lan? Koo xam ne dafay jëfee seen lañ fa nekkee woon, mooy dañoo dimbale woon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te dimbale Yàlla mooy dimbale ab yonent. Unsurullaha yansurkum, na ngeen dimbale Yàlla, Yàlla dimbale leen. Su ko defee wa yusabbit aqdaamakum, mu saxal li nga xam ne mooy seen ndëggu, saxal seen tànk ca la ngeen nekk. Bon ñooñu nag nga xam ne ñoo yenu woon diine ji doon ko jàllale, ñooñee toujours dañoo war a tudd lu rafet ci ñoom ak ku mën a doon, sans exception nag. Bu dee nag da ngay nettali histoire, mën nga ko nettali mais sans nga jam kenn, nettali bi ko nam amee ànd ak honnêteté intellectuelle, muy al amanatul ilmiya, nettali ko. Li nga xam ne da nga ko gis nga jàpp ne lii ay njuumte la, nga xam ne lii jëfu doomu aadama la, te ay nit la ñoon itam, waaye Yàlla ci boppam moo leen tazkiya, ne laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara. Maanaam Yàlla ci boppam moo leen gërëm. Waa léegi yow ku Yàlla gërëm, yow sa ngërmande leeru, yow xamoo ndax Yàlla gërëm na la gërëmu la, sa jëf yi ngay def xamoo ndax Yàlla nangu na comme nanguwul. Te ñee moom dafa leer, Yàlla ci boppam moo leen jox garantie, wàcce ab aaya assuré leen ne ñoom ñii gërëm na leen, te képp comme gërëm kooku aljana la jëm. Yow amagoo loolu, assurance boobee, garantie boobu amoo ko, nga nekk di wax seeni dara. Moo tax bokkut ci lu rafet, bokkut ci teraanga, bokkut ci maandute ak ngor. Ña la jiitu doon yenu njàngale bi yëpp sam yenu woon, jàllale ko génération après génération ba nga ci jot, ngay mën di jariñu di niitu, mu mel ni ab lumière ci yow, nga xëy ab bés di leen ŋaññ, di leen saaga. Comme ni nga xam ne alxawaari noonu la ñuy def ak naasiri yi, waaw, léegi dañ koy def lu bare bare bare. Moo tax mu ne assanaa u kañ mooy tagg ala saxaaba, ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Saxaaba yooyu nga xam ne yonent bi alayhi salaam wax na sax Xaalid ibn Walid, te Xaalid ibn Walid ci biir saxaaba yi la bokk, waaye li mu ci namm mooy saxaaba yu mag yi. Ndax Xaalid ibn Walid dafa amoon problème ak Abdurahman ibn Awf, am ay wax yoo xam ne jaar na seen diggante. Yonent bi ne ko yéen Xaalid, ndax mënu leen a bàyyi samay saxaaba? Ah, dañu Xaalid saxaaba yi la bokk, waaye loolu waxin la, mooy ne saxaaba yi ay maratib lañ. Comme Alxaazimi dafa xaaj saxaaba yi 12 xaaj, muy tuddee tabaqaat yi, tabaqaatu saxaaba, moom da koo xaaj 12 xaaj. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo ñëw ab avant fatxu Makka, ñoom moom juróom-ñetti xaaj yi. Ñi ñëw gannaaw fatxu Makka moom ñoom moom ñeneen ñeenti xaaj yi. Waaw, juróom-ñett bu yi jiitu, 12 mooy 8, 4, bon ñeent. Dégg nga, bon bi mu leen di xaaj daf ne ñu njëkk ña moom ñi ca gën ñooy gannaaw Aboubacar, Omar, Osman, Ali, ahlu Badr, ahlu Badr, après ahlu Uhud, après bay'atu Ridwan, après bay'atu Ridwan. Ñi nga xam ne ñoom la yonent bi, moom la Yàlla wax ci suratu Fath, Ne laqad radiyallahu anil muminin, te ñëw na ci xadis ñu ne 1400 lañu woon, ci beneen riwaaya 1500. Gannaaw ga ñi nga xam ne dugg nañ ci l'islam avant fathu Makka, ñooñu ñoo ñu gën, après ñu ñëw seen gannaaw daal di topp. Léegi nag ñooñu ñun li war ci ñun mooy at taraxum wa taraxumu ak ñaanal yërmande ak tarab di itam, at taraxum wa tarab di mooy nga wax leen radiyallahu anhum. Léegi radiyallahu anhum googee maanaam foofu dafa am ñaari maanaa ci ñoom, te ñaari dafa wér ci ñoom. Mooy dafay nekk bi maana du'a mu wér ci ñoom, waaye tam bi maana tahqiq ne loolu dafa am ci boppam. Bu dee keneen ku ñëw seen gannaaw taabii wala ba suñ joona tey ji ku ñuy wax radiyallahu anhu namm ci ñaan loolee aayut. Ku ñuy wax radiyallahu anhu namm ci ñaan waaye du tahqiq, waaye boo ko defee tahqiq moom du wér ci ñoom parce que leerul, waaye bu fekkee dafa nekk ñaan su boobaa day wér. Bon nga ne rahimallahu, yal na Yàlla yërëm diw wa radiya anhu, loolu dara nekk bu fekkee ñaan nga ca nam, waaye su fekkee ne da ngaa saxal ne Yàlla gërëm na ko moom ba loolee amoo ci tegtal. Mu ne wa taraxumu ak ñaanal yërmande ala ashaabi Muhammadin ci àndandoor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kullihim ñoom ñëpp nag sans exception, tàmbale ko ci njëkk a gëm suñu yaay Xadija, Aboubacar, Ali, ba ca ka mujj a dugg ci lislaam ñëpp, ba ci ka ca gën a doon xale ñëpp ngay wax radiyallahu anhu. Mu ne fa inna Allaha azza wa jalla, parce que kat Yàlla nee na walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ne ñi nga xam ne dañoo ñëw seen gannaaw, ñu tàmbalee ko ci taabi'un yi, atbaaxu taabi'in, ñoom su ñëwee lan la ñuy wax? Yaquluuna ñu wax rabbana yow suñu borom ighfir lana jéggal ñu ñun, wa li ixwanina ak suñuy mbokk, alladina ñi nga xam ne sabaquna bil iman ñoo ñu jiitu ci ngëm, wala taj'al te bul def fi qulubina ci suñu xol xillan kañaan wala mbañeel lilladina amanu ñeel ñi nga xam ne ñoo gëm. Waaye nag yow Yàlla yow suñu borom innaka raufur rahim, yaay ki ñëwantu, yaay ki bëri yërmande. Bon foofu da ngay gis ne ñi ñëw gannaaw saxaaba yi li ñu war ca ñoom rek mooy tudd lu rafet. Moo tax am na benn waay ci jamono Imam Malik dafa ñëw nekk wax saxaaba yi lu nekk. Mu ne ko yow ndax yaa gën saxaaba yi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yow ndax dund nga saxaaba yi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ngërmande li Yàlla garanti saxaaba yi ndax am nga ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko foofu moom yaa seede sa bopp. Mu ne ko waaw, waaye nag man maa ngi seede ne yow bokkoo ci ñi Yàlla wax walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman, ne yow itam bokkoo ci ñooñu, ba bokkoo ci ñee bokkoo ci ñii, kon nag damaa xool foo bokk. Waaw, bon jullit warta ŋàññi saxaaba yi, ndax comme ni ko Abu Zur'a waxee ne man jarahahum fa innama arada ibtal ad-din, képp ku leen jam lim namu mooy neenal diine. Abu Zur'ata ar-Razi loolu la wax. Bon loolu lu ama am solo lu mat a bàyyi xel. Mu ne falan yumina illa bil istigfaari lahum, maanaam duñ gëm li nga xam ne moom mooy wala du wér li nga xam ne mooy ngëmub jaam ci saxaaba yi lu dul rek ñu ñëw seen gannaaw di leen jéggalu, maanaam sàkku leen jéggalu, loolu rek mooy li war, loolu rek mooy li war. Mu ne fa man sabbahum, képp ku leen saaga, aw tanaqasahum wala mu wàññi leen seen xàq, gotti leen, moo xam aw ahadan wala kenn minhum ci ñoom, fa laysa ala sunnati, kooku nekkul ci yoon yonent bi, dafa safaano ak moom, ndax moo ne laa tasubbu ashaabi, laa tasubbu ashaabi, laa tasubbu ashaabi, bu leen saaga samay saxaaba, bu leen saaga samay ko ñetti yoon ne fa law anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifa, ne kenn ci yéen su fekkoon daa dépensé li nga xam ne mooy lu tolloog dañu Uhud ci xaalis wala ci argent wala ci or mu saraxe ko, du tolloog saxaaba bu tibb loxow ceeb wala dugub saraxe ko sax, saxaaba ko ëppal tiyaaba. Waaw, nga gis na bon ñooñu dañoo raw. Moo tax am na benn borom xam-xam bi ñu ko laajee ne yow, te ñooñu ci al-mutaaxiroon ci ñu dund ci cinquième siècle la bokk, ne ko yéen ay borom xam-xam ngeen wala ñu baax ngeen, saalixin ci ngeen bokk, yéen ak saxaaba yi nan ngeen mel? Daf ne ñun ak saxaaba yi ñu ngi mel ni ñun ay melentaan lañ di dox, saxaaba yi ay picc lañ di naaw. Picc yi naaw ak melentaan yi dox, kan mooy njëkk àgg? Waaw, picc yi dañ leen di romb bu yàgg yàgg yàgg, ba picc li mën a daw ci benn bés, melentaan mën a dox at du ko àgg. Ba noonu la mel, ñoom dañ ñoo raw. Mu ne walaysa lahu, képp koo xam ne Mu ngi wàññi saxaaba yi seen xaq wala mu leen di saaga wala yu nu mel, comme ni ko Ahmad ibn Abdul Halim waxee ci as Saarimul Maslul. Ibn Taymiya wax na ko ci téeréem boobee as Saarimul Maslul, mu jaasi saarim mooy jaasi yi nga xam ne moom lañ bocc ci kanam koo xam ne mooy saaga saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne képp koo xam ne daf leen a saaga, kookee am na sax ci borom xam ñu ne dañ leen di rey. Bu dee ci yonent bi moom wutee amu ci, wutee amu ci yonent bi, waaye ci saxaaba yi lañu wutee. Ñu ëpp ci ñoom dañuy wax ne dañ leen di rey, ndax su fekkee dañ leen di bàyyi noonu rek ñuy continuer, su boobaa dañuy dem ba neenal li nga xam ne moom la yonent bi am jàngale. Ndax ku weddi saxaaba yi, weddi woo leen en réalité yonent bi nga weddi ci bopp, parce que ñoom ñoo yenu xam-xamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne buñ demoon nag ba am xare ba gañe li nga xam ne mooy ak màng al fay, mu ne wa laysa lahu fil fay haqqun, maanaam amuñ ci fay u li nga xam ne mooy xaq. Fay u mooy dafa am différence ak li ñu tuddee ganima. Fay u mooy xare amut, dañoo ñëw noonu daw bàyyi seen bagage, loolu ñu tuddee al fay u, mooy ay faa ilayhim, dafa dellu ñoom, fi'lu faa mooy dafa dellu ci ñoom te xeex amul. Su fekkee xeex am na nag, kooku ganima lañ koy tuddee, muy nafal wala jam di anfaal. Moo tax sootu anfaal sax loolu ko wax ci war xare Badar. Léegi ba tey fay u dañ koy wax na mu ci tam jizya, dañ koy wax na mu ci jizya. Ñi nga xam ne comme que wa yu'tul jizyata an yadin wa hum saaxiruun, maanaam ñi nga xam ne ñooy ahlu zimma dañuy joxe li nga xam ne mooy jizya. Bon, jizya yooyu nga xam ne moom lañuy joxe, ndax ñoom dañoo nekk ci suufu l'islam, ñu leen di aar, loolooy tax en contrepartie ñu dal di joxe lenn loo xam ne mooy garantir seen sécurité, waaye tam ñu mën a préserver li nga xam ne mooy intégrité territoriale dëkk bi. Loolu maanaam dafa am ci li nga xam ne mooy atte islam. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu salaam, boo xoolee ba waa Xaybar noonu la leen defoon, nga xam ne toolu Xaybar yi tàndarma yi, Yonent bi alayhi salaatu salaam daf cee amoon benn part, muy xaaj wa ñoom ñoo ko moom, xaaj wee ñee, ba keroog gazwatu Xaybar di am, parce que dañoo wuru yoon pacte ba nga xam ne moom lañ si yoon ak Yonent bi. Bon, kookee nga xam ne mooy saaga saxaaba yi, moo ne leen wàññi seen àq, ko bii demoon bay séddale màng wala tribu, mais tee ak tee muy jizya wala fayu, kooku du ci am cër, parce que day gotti xàq saxaaba yi. Bon, loolu lu am solo la. Bon, saxaaba yi seen dayoo daa rëy lool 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 lool. Mu ne axbarana bi zalika, foo dafa de axbarana waaye yàq la, axbarana bi zalika gayru waxidin, maanaam wax nañu loolee ku dul kenn, maanaam gayru waxid, maanaam lu ci nam mooy ñu bari rek. An Malik ibni Anas, ci imam Malik, imaamu daaril hijra, ñu borom ngirum imam, ngirum Malik, annahu qaala, ne moom wax na qassama Allahu taala al fay'a, nee na Yàlla dafa séddale li nga xam ne mooy màng yooyee. Mu ne mu daal di wax lil fuqaraa al muhajirin alladina uxriju min diyaarihim, ne fay u muy màng ñan ñoo ko moom? Mooy les exilés, ñi nga xam ne dañoo expatrié wu jugee Makka ñëw fi nga xam ne moom mooy Medina, ñu génne leen seen kër yi. Loolu tax Yàlla wax ci aj ji ne udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ génnee seen kër tooñ leen, Yàlla jox na leen ndigal pour ñu fay. Ca la xare Badar daal di commencé, ndax ju jiitu loole dañ leen wax ne kuffu aydiyakum wa aqimu salaa, loolu lañ leen waxoon. Léegi nag bi nga xamee dem nañ Madina ba commencé am doole, Yàlla ne leen jox nañ leen ndigal, ci lañ door a jóg. Bon, ñooñu nga xam ne ñoo jógewoon Makka ñëw ñooy almuhaajiruun. Ak ñan? Walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina, mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw seen gannaaw. Bon, almuhaajiruun foofu suñ ko waxee da nga koy jàppale walladina tabawwa'u daara wal iman, mooy al ansaar, ñoom tam dañ cay duggaale. Bon, al ansaar wal muhaajiruun ak ñi nga xam ne ñoo leen gëm, ndax waa ansaar bu leen bañ naafiq nga. Yonent bi moo ko wax ci Sahih Buxaari, nee na alaamatul iman hubbul ansaar wa alaamatul nifaq buxdul ansaar. Mandargay ngëm mooy bëgg waa ansaar, te mooy Aws ak Xasraj. Ñi ci nam nag mooy ñi ca gëm. Naafeq mandargaam mooy bañ waa ansaar. Bon, ku leen bëgg jullit nga, ku leen bañ naafeq nga. Naka noonu tam ñi ñëw seen gannaaw, moo xam taabi'un yaag atbaa'u taabi'in ba suñ joon tey ji, su fekkoon ne atte lislaam ci lañ nekk, ñu am benn amir boo xam ne dañuy dox ci mbiram, ñu xare ba am li nga xam ne mooy màng, képp koy gàtt gotti saxaaba yi waruñ ko jox cër ci loole. Kon saxaaba yi seen àq dafa rëy loole. Mu ne fa man lam yaqul haada, mu ne ku waxul lii, fa laysa mimman ju'ila lahu l-fay'u. Mu ne ku waxul lii bokkul ca ña nga xam ne ñoom lañ defal ab cër ci màng loolee nga xam ne moom lañ am. Kon.
Saxaaba yi ñu mat a respecté lañ. Beneen ba mu bàyyi masala boobee, ñëw ci beneen masala, muy alquran ci boppam lan la, ndax maxluuq wala gayru maxluuq, alquran dañ ko créé wala créé wuñ ko, loolu la bëgg a wax fii. Mu ne alquranu, alquran kalaamullahi taala, waxu Yàlla la mu kawe. Mu ne wal quranu, alquran kalaamullah, waxu Yàlla la. Nee na sami'tu Sufyaan, dégg naa Sufyaan, donte ne cosaan bi amutoon Ibnu Uyayna, maanaam nas bi Xumaydi bi koy bind Sufyaan kese la wax, kii moo ko ci def doon. Mu ne sami'tu Sufyaan Ibnu Uyayna, maa mu ne dégg naa Sufyaan Ibnu Uyayna mu imaamu Makka, mu ne alquranu kalaamullah, alquran waxu Yàlla la. Wa man qaala maxluuq, ku wax ne dañ koo créé, dañ koo bind, waaw, waxuma bind écrire de, waaye bindu créé, fa huwa mubtadi'un, nee na kookee jëfkatu biddaa la, daa wuuteeg Yonent bi alayhi salaam façon. Mu ne lam nasma, dégguñu ahadan kenn yaqulu haza, di wax loole lu dul al mu'tazila. Te loolu commencé woon na am ci jamono Xasanul Basri, muy ci Waasil ibn Ata, ñoom seen jamono la commencé. Après mu ngi gën a nag am doole, gën a proliféré wu ci dawla al abbasiya, rawatina ci jamono Mahmoud, ndax jamono Mahmoud ci lañ commencé di traduire en arabe les textes philosophiques, muy nusuusu falsafa yi, ci lañ ko commencé traduire, muy philosophie grecque. Bu ñu ko traduire nag dugal ko ci l'islam, ci la yàqu lu bari, ku ci mel ni Ibn Abi Du'aad mi nga xam ne moo nekkoon qaadil qudaa Mahmoud. Maanaam moo tax dina ci ñëw bu ñëwee ci fitna imam Ahmad, daanaka kooku moo sababoon ñu ko doon dóor, tëj ko kaso, et cetera. Ibnu Nuux ñu ray ko, Yahya ibnu Ma'in daal di dellu gannaaw ne alquran maxluuq. Am nag ñoo xam ne ay borom xam-xam la yoo xam ne ñoo defoon stratégie ne alquran di lim ay baaram ne maxluuq, maanaam aayaat yi nga xam ne moo nekk alquran ñu def ni seeni baaraam, maanaam ne maxluuqa, maanaam na mu ci loolu lañu tuddee tawriye ci balaa nga xam ne da ngay wax ñaar benn baat boo xam ne dafa jant lu ñaari maanaa, nga sori man ñeent nangu maanaa bu sori moom nga jóg, maanaam moom maanaa bu jege. Ñoom tawriye lañ defoon ko pour génn ca lañ ca muccee. Waaye imam Ahmad ca jamono joojee daanaka ñëpp moom lañ doon déglu jamono yooyu, moo tax bu dégg woon rek maanaam day xaw a nekk musiba. Bon, alquran waxu Yàlla la, alquran waxu Yàlla la, nekkul luñ créé comme niñ bindee suuf ak asamaan ak nit ak yooyu, déedéet. Ndax wax liñ xam ci cosaan mooy ne wax melo la ci kay wax, wax melo la ci kay wax, te melo Yàlla mënoo koo teqale ci moom. Looloo tax alquran dafa nekk min sifaatillah. Moo tax sax boo demee ci téere tawhiid yi yaatal, ku ci mel ne i'tiqaadu ahli sunna wal jamaa bu imam Lalakaa'i, masalaay ndax gën ci alquran dagan naam daganut, ñu bari dañoo wax ne dagan na, waaye nag salafu saalih duñ ko daan def, parce que alquran sifa la ci Yàlla, gën ci sifatullah dagan na, mooy gën ci alquran dagan na, waaye nag mag ñu baax ñi duñ ko daan def, baaxoo wuñ ko woon, donte ne dagan na. Dégg nga. Beneen ba itam Yàlla wax ne wa in ahadun min al mushrikina stajaarak fa ajirhu hatta yasmaa kalaam Allahi summa ablighu ma'mana. Maanaam bu fekkee ne ab yéeféer ñëw na làqu ci yow, nee na nanga ko làq hatta yasmaa kalaam Allahi, ba mu dégg waxu Yàlla. Kon foofu dañuy xam ne woon waxu Yàlla nekk loo xam ne luñ créé, bon melo la ca moom. Bon, ñi wax nag di séparer ay yu kenn xamul, daanaka al-Mu'tazila ca lañ bokk ak ñeneen ñoo xamee ne al-Mujassida, al-Jahmiya, al-Murji'a ak yeneen kuréel, al-Karamiya, maanaam ñooñu ñëpp nga xam ne ci firaq yi dañuy wax lu safaanoo ak looy la alquran maxluuq la. Bal sax am na ñu ci dem ba xóotal naan alquranu shay, te Yàlla nee na maa bind lépp, te alquran daaxilun fil ashya. Dégg nga, maanaam yooyu ay raisonnement analogique la, raisonnement par analogie la ñuy demee. Waaye su fekkoon dañoo doyloo li nga xam ne moom mu la alquran wax su ne saa kon dañuy noppal. Dëgg la, boo xoolee Yàlla def ne yebal nañ ngelaw goo xam ne tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Léegi bi waxee kulla shay'in, est-ce que lépp daa rapport? Ah, lépp rapport. Maanaam kulla shay'in boobu, maanaam dëkk ba lañ ko nam, dëkk ba nga xam ne ca la alkande gi wàccoon. Waaye tekki bu ne kulla shay'in day labal. Bon, foofee namuñ ne buñ ne Yàlla moo bind lépp ba alquran ci lépp la bokk. Alquran dafa nekk melo ci Yàlla. Donte ne buñ ne Allahu mutakallimun, wala dëgg la, waaye foofu sifatullahi mughayiratun an sifatil maxluq, maanaam meloog Yàlla dafa différencier wu ak li nga xam ne mooy attribut yu doomu aadama wala attribut yu mbindeef. Lu tax moo wax ne laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, maanaam dara melut ni Yàlla ci melo, Dara melut ni Yàlla ci jëmm, dara melut ni Yàlla ci tur, dara melut ni Yàlla ci xam-xam ak jëfteef. Moo xam sifaatul afaal la wala sifaatul zaat, yooyu yëpp Yàlla niruwu ceeg mbindeef. Moo tax toujours soo koy melal da nga naan ala wajhin yaliqu bi jalaalihi, ci anam bi yell ci màggaayam moom Yàlla. Noonu rek nga koy melale. Naka noonu tam yeneen melokaanu Yàlla yëpp noonu nga koy nattee. Bon, Alquran gayru maxluq. Donte ne Imaamul Buxaari fitnaal nañ ko ci bi ñenn ñëwee naan ko: "Buxaari, hal lafzi bil Qur'ani maxluq?" Mu ne leen, Buxaari ne ko: "Yow moom anta maxluq, yow anta maxluq." Masala boobee la Xaafis al-Xakami di nettali ci Sullam ne as-sawtu wal alxaanu qawlul qaari, lakinnama al matluwu qawlul baari. Maanaam kaddu geeg mélodie bi muy génnee, moo ne loolu qawlul qaari. Comme maanaam ne qawlul qaari la, kooku moom maxluq la. Muy son bi muy génne, son bi nekkul la muy jàng nag moom, kooku mooy waxu Yàlla moom, kooku gayru maxluq. Waaye li nga xam ne moom la waa ji di génne moom maxluqun, kàddoom ya muy génne ba maxluq. Amaa nag la ñuy jàng ci boppam gayru maxluq. Ama nag mu nettali mu ne qawlu Sufyaan fil iman, mu Sufyaan ibnu Uyayna, ndax sëriñam la, sëriñam la woon. Mu ne wa sami'tu Sufyaana, dégg naa Sufyaan ibnu Uyayna yaqulu, muy wax: al imaanu qawlun wa amalun yazidu wa yanqus. Mu ne dégg naa Sufyaan ibnu Uyayna, liimaan wax la ci làmmeñ ak waxu xol. Moo tax foofu bu ñu waxee ne qawlun rek yem ca, waaw, qawlul lisaan la wa qawlul qalb. Qawlul qalb mooy al i'tiqaad, waxu xol mooy fas. Moom qawlun wax la ci làmmeñ ak fas ci xol, wa amalun ak jëf, moo xam ne cër yee koy feeñal. Nee na yaziidu day yokk moom ngëm, wa yanqus te di wàññeeku. Kon loolu leer na. Mu ne fa qaala lahu axuuhu Ibrahim ibnu Uyayna, bi ko defee mbokk rakkam Ibrahim ne ko: yaa aba Muhammad, yaa aba Muhammad mooy dàkkantal Sufyaan ibnu Uyayna, ne ko laa taqul yanqus, bul wax ne day wàññeeku waay. Mu ne ko waaye Sufyaan mer, fa gadib, mu daal di mer nag, wa qaala: uskut yaa sabi, yow xale bi noppil, yow xale nga ci xam-xam. Maanaam donte nag boobu Ibrahim nee na boobu amoon ay at yu avancé, mais daf ne ko yaa sabi. Moo tax boo xam bu ñëwee fa dañuy taxaw ne kam min sagirin kabbarahu l ilm wa kam min kabirin saggarahu l ilm. Maanaam bari na koo xam ne ku ndaw la, Yàlla rëyal ko ci xam-xam, am koo xam ne dafa rëy, Yàlla tuutil ko ci xam-xam. Maanaam foofu nag maanaa boobu la namm fii. Mu ne ko uskut yaa sabi, yow xale bi noppi. Mu ne bal xatta laa yabqa minhu shay, mal ngëm day wàññeeku ba dara dootu ci desit sax. Ndax bu fekkee ne nit ki dafay saxoo di def ay shirk yoo xam ne shirkul asgar la, génnewu ko ci diine, waaye dafay wàññi ngëmam. Shirkul asgar génnewu ci diine, waaye dafay wàññi, day wàññi ngëmam, muy wàññi leeru ngëm gi di fay, muy wàññi leeru ngëm gi di fay. Comme ni ko Yonent saa sallam waxee ne nit bu defee bàkkaar dañ koy tomb tomb bu ñuul ci xolam. Nee na te nukitat nuktatan sawda, dañuy tomb ak tomb bu ñuul ci xolam. Dema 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 dem ba mel ni kal kuusil mujaqiya, ba mel ni kaas woo xam ne moom lañ dëpp jëllër bi ko. Bon, xol bi noonu lay mujj mel ba nga xam ne noonu la kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Maanaam dafa mujj nekk lu ñu tuddee ar raynu. Raynu tey su fekkoon dañ koy misaal ci fer, mooy mu mujj xoomaak, xoomaak, xoomaak boo xam ne dafa dem ba tey pour nga lustrer ko du yomb, muy ruy. Dafa dem ba ruy ruy ba ci maanaam dugg na ci suuf lu yàgg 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 ba suuf si daanaka lekk na ko ba dara desul. Ngëm itam noonu la mel, day dem bàkkaar yi di ñuulal xol ba, di ko ñuulal, muy raxas, muy far ngëm la, di far ngëm la, di far ngëm la, ba day dem effacé wu. Bu effacé wu nag, su boobaa da koy mujj génnee ci li nga xam ne mooy daairatul islam, mu daal di tàbbi ci li nga xam ne ashirkul akbar, su boobaa mu daal di génn ci islam. Mu ne ko day dem sax ba dara dootu ci desati. Bon, foofu masala ngëm la doon wane ne day yokk, day wàññeeku. Loolu mooy pas-pasu Imaam Ibn Abi Zaydin al-Qayrawaani sax te risaala, loolu la fas, loolu la fas. Mu ne mu ñëw ci beneen masala, mu ne ru'yatul mu'minina rabbahum yawmal qiyaama, muy nit ñi gis gi ñuy gis Yàlla yawmal qiyaama ak seeni bëti bopp. Adduna kenn du fi gis Yàlla ak sa bëti bopp, ndax Yàlla ne laa tudrikuhul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabir. Maanaam Yàlla nee na gët yi, suñuy bët yi mënut a tege ci Yàlla. Moo tax sax masala, donte ne ci cosaanu Saxaaba yi diggante Aïcha, Ibn Abbas ak Ibn Mas'ud wutee amoon na seen diggante, ndax Abdullah Ibn Abbas, Ibn Mas'ud dañoo waxoon ne yonent bi gis na Yàlla. Loolu moo leen tàmbali ba Aïcha istidrak leen. Moo tax am na benn téere boo xam ne dañ koo tuddee istidrakatu Aïcha ala ba'di saxaaba, noonu la téere bi tudd. Boo demee mu ngi lay nettali yenn mbir yi nga xam ne masala yi Aïcha dabaatal yenn ci saxaaba yi, bokk na ca boobee. Nee na ba mujj gi Ibnu Mas'ud ak Ibnu Abbas yëpp dañoo fekk ci Aïcha ca waxam ja. Ndax boo demee Sahih Muslim, Aïcha, Masruq moo jëlee ci Aïcha mu ne Aïcha nee na képp ku la wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis na borom, faqad a'zama ala Allahi al-firya, nee na kooku réyal na ak duut ci Yàlla, maanaam sosal na Yàlla. Bon, yonent bi alayhi salaatu wasalaam li Yàlla wax ne maa zaagal basaru wa ma taxa, ne bëtam jengul te beewul itam. Ak beneen.
Wa laqad ra'a min ayati rabbihi.
Waa kay, wa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, maanaam gis na li nga xam ne mooy kéemtaanu borom bi subhanahu wa taala yu mag yi. Donte ne foofu borom xam tëggee nañ ko neneen ne aaya bi taqdima taaxiir moo ci am, ne wa laqad ra'a al kubra min ayati rabbi. Am ñoo xam noonu lañ ko firee, ñu ne al kubra boobu mooy lan? Ñu ne gis na ci ay mbindeef yoo xam ne yu kéemaane la, yu gën a rëy ca kéemtaanu Yàlla yi. Moo tax ñoom dañuy taqdim kubra bi, donte ne ci tëralinu arab, ci tansiq noonu lañ ko indi. Beneen ba mooy maa kazabal fuaadu maa raa, mooy xol bi la mu gis weddiwu ko, muy noonu. Moo tax ñu bare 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 dañuy wax ne kooku ru'ya qalbiya la, muy gisub xol, waaye du gisub bët yi. Ndax ñëw na ci xadis boobee ma tudd léegi, xadis Masruq bi mu kii daf ne nuurun anna ara, moom leer la laa gis, naka laa koy gisee. Wala beneen riwaaya bi waxul anna, nuurun inni ara, maanaam dapt bi benn la, mais ci maas yi lañ utee. Nuurun inni ara, man leer laa gis. Dégg nga léegi lan la ko gisee? Alxuraan yi moom moo ñu leeral maa kadabal fuaadu maa raa, bon gisu xol la, amaa nag du gisu bët. Loolu mooy li gën a wér. Donte ne imaam Ahmad biñ soloo ci moom ci usulu sunnaam, moom daf ne Yonent bi alayhi salaam gis na Yàlla, foofu la yem nag, waxul nag gisu xol la wala gisu bët. Nit ñi nag ñooy jéem a taawil di wax naan gisu bët laa mais moom fala yem. Ba loolu ak wuutee la woon, waaye li nga xam ne mooy li ci gën a tënku daal mooy ne gisu xol la ko def. Léegi nag bu ñu demee ba yowmal qiyaam moom, jullit ñi danañ gis Yàlla ak seeni bët. Ndax Yonent bi alayhi salaam wax na ko ne ndax guddi su ngeen di gis weer wi da ngeen nekk fii di am di buuxante? Ñu ne ko déedéet. Mu ne da xam leen ne da ngeen gis seen borom comme ni ngeen di gisee weer wi yowmal qiyaam, wala tudaamuuna fi ru'yati, te du ngeen xëj-xëj loo, du ngeen rëj-rëj loo ak may ma ma xool weer wi. Nee na loolee tam noonu lay mel ëllëg, doo wax mukk pusal ma gis Yàlla. Dégg nga, loolu du fa am. Bon, képp ku gëm Yàlla da nga gis borom bi subhanahu wa taala, comme ni ko Yàlla waxee, wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira, maanaam dana am kanam yoo xam ne yu rafet lay nëtëx, yoo xam ne dañuy gis borom bi subhanahu wa taala di xool jëm ca moom, nga xam ne buñ koy xool daa am bànneex bu ñuy yëg seen xol, muy ashawq ila liqa ak li ñu tuddee lazatu nazar, muy bànneexu xool jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Ndax Yàlla kat daa taaru, ndax Yàlla moom yonent bi moo ko wax, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Bon, mu ne wal iqraaru, te saxal bi ru'yati, ci gis Yàlla, ba'dal mawti, gannaaw dee, mooy ne loolee tam dañ koy saxal, mooy ne Yàlla dañ koy gis gannaaw bu mu génnee àdduna. Léegi nag mu ñëw ci sifaatullahi, mu ne isbaatu sifaat, muy saxal melokaanu Yàlla yi. Yàlla lépp lu mu saxalal boppam ci melo wala tur, da nga ko koy saxal, lépp lu mu dàqal boppam, da nga ko koy dàqal. Dégg nga, lillahi asmaul husna fad'uhu biha wa daru allazina yulhiduna fi asmaihi. Yàlla moom moom tur yi rafet yi, subaa na ngeen ko ko saxalal, waaye bu leen def ilhaad. Ilhaad mooy déformation. Yàlla ne maa tudd Allah, yow nga ñëw ne Laata, wala nga def benn dérivation ci tur woowee, def ci beneen tur woo xam ne bokkut ak li Yàlla namm. Al Aziz, comme yéeféeri Màkka ne al Uzza, Mannaan, al Manaat ak yeneen yoo xam ne ñoom dañ ko doon def ci di ko dendale ak Yàlla. Nga xam ne moom la Yàlla wax ne dañoo jël li nga xam ne min dunillahi andaada, maanaam ut ay ndend teg ko ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Bal sax ci lañ àggoon ne ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, maanaam jaamuñ leen lu ñu nekk suñu intermédiaire pour ñu gën a mën a jege borom, parce que rapprochement lay nekk, rapprochement. Mais loolee yëpp dara dara wéru ca, waru warta demee noonu. Bon, Yàlla lu melal boppam da nga ko koy saxal, même su fekkee yéem na sa xel, même bu fekkee xajul sa xel, ah jàpp yow tuumalal sa bopp yow, mais bul tuumaal waxu Yàlla bi.
Mu ne wa maa nataqa bihi alquran wal xadiisu, nee na li nga xam ne alquran moom la tudd ak xadiis ci melokaanu Yàlla, mislu wa qaalat alyahudu yadullahi maglulatun gullat aydihim wa lu'inu bima qaalu bal yadaahu mabsuutataan. Dégg nga, bon Yàlla daf ne yahud yi ñoo wax ne loxoom Yàlla bi dañ koo gax. Gax mooy dañ koo yeew, mooy dafa nay. Dégg nga, comme ni ko Yàlla waxee wala Yonent bi alayhi salaatu salaam la doon wax ne ko wala tabsutha kullal bast, maanaam bul tàllal sa loxo bi dëgg dëgg tàllal, loolu kinaaya anil juudi wal karam. Wala tajal yadaka maglulatan ila unuqik wala tabsutha kullal bast, maanaam bul gax sa loxo wi, maanaam bul nay, bu ko tàllalee tàllal goo xam ne day ëpp, waaye da ngay nekk koo xam ne bay na bay na, mooy walladina ida anfaqu lam yusrifu walam yaqturu wala walam yuqtiru ci benn qiraa, comme war kaana bayna zalika xawaam, maa nga xam ne dañuy nekk ci diggante boobu, mooy ci diggante ëppal ak gàttal. Bon yahudi dañoo wax ne foofee gis nga melal nañ Yàlla ne am na loxo, loxo Yàlla nu mel xamuñu. Bon doomu aadama soo bëggee noppalu da nga koy tafwid ci li nga xam ne mooy xam-xamu Yàlla, ne kat loxo Yàlla ma am na loxo dëgg la, waaye nag nu loxo mel ñun xamuñu ko. Am na ay baaraam, waaw am na ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne qulubul ibaadi bayna usbu'ayni min asaabi'i Rahman yuqallibuha kayfa yasha. Maanaam baatu usbu ci arab nit bu ko liir juum, mën nañu bu la neexee nga ne usbu, asbi, isba, usbi, loolu ko waxee du doo juum. Maanaam baat boobu boo dem dapt boo def day wér, asbu, asbi, usbu, usbi, isba, isbi, yëpp day wér. Mu ne wa misla ak li Yàlla wax ne wa samawatu matwiyatum bi yamini, ne li nga xam ne moom mooy ah
Yaminihi.
Lu mu wax?
Bi
Ah, bi yaminihi, dégg nga, ci ndeyjoor, maanaam nga xam wa samawaatu asamaan yi matwiyaatu nekk luñ lem bi yaminihi ci ndeyjooram. Yàlla day jël li nga xam ne mooy suuf si daal di koy ngëb, nga xam ne comme nga ne suuf si da koy ngëb, fekk asamaan itam lem na ko, loolu yëpp mu teg ko ci li nga xam ne mooy ndeyjoor. Jàng nañ tey suba ne wa kiltaa yadayhi yamin, ñaari loxoom yëpp ndeyjoor la. Bon yu mel noone wa ma ashbaha hada ak yu mel noone ci bët ak kanam nga xam ne Yàlla saxalal na ko bopp ak ndëggu ak yu nu mel, yooyee dañ koy dawal ci seen zahir. Xam nañ nag ma kii li nga xam ne moom mooy maanaa gi ci làkk, waaye nag xamuñ ko ci maahiya, muy dëggantaan nu mu nekk, muy kunhum dëgg-dëgg jëmm joojee wala melo woowee ñu melal Yàlla naka la mel, ñu xamuñu ko. Bon naqifu dañuy wa ma ashbaha hada ak yu mel noonu min alquran ci alquran wal xadis ak xadis. Nee na laa nazidu fiihi wala nufassiruhu, duñ ci dolli duñ ko firi. Firi googu tekkiwu ne duñ ko firi xam maanaa de, mooy duñ ko firi firi ta'wilul fasid, mooy firi ba pare ta'wil ko ta'wil gu xam ne baaxul. Comme ñu ne yadullaahi nga ne non non du yadullaahi waaye qudratullaahi, aynullaahi nga ne déedéet laysa aynullaahi bal hifzullaahi ak yu mel noonu. Maanaam loolu la ñuy tuddee ta'wil fasid. Waxul tafsir boobee, waaye tafsir mooy ak tafsiru sax yi moom dañ koy def, mooy nga firi ko nam mel nag nga delloo ko ci Yàlla bi nga xam ne mooy ko ci ko xam. Nee na naqifu dañuy taxaw ala ma waqafa alayhi alquran, ci la nga xam ne alquran moom la taxaw, ci la ñuy taxaw, wa sunna ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa naqul dañuy wax ba tey arrahmanu ala al arshi istawa, Yàlla dafa yemoo ci arasham, nam yemoo xamuñu ko. Wa man zaama gayra hada, ku def defle ne waawee njortu leneen, fa huwa kooke muattilun day rafleel Yàlla jëhmiyun, kooke jëhmi la, jëhmi la, xam ne ñu toppal jëhmi Safwaan nga xam ne dañuy rafleel Yàlla ay melokaanam, ne Yàlla samiun bila samin, basirun bila basarin, ah lu nekk ñuy wax. Yàlla day dégg waaye amul lu muy gisee, lu muy dégg, day gis waaye amul lu muy gis, maanaam loolu la ñuy wax demee. Bon am na itam ñu tegtaloo ci mel ni al maturidiya, benn bayit boo xam ne kenn moo ko wax ne qad istawa bishrun ala al iraqi min gayri sayfin wala damin muhraqi. Ñu dëree li nga xam ne mooy istawa, ñu firee ko istawla, mu mel ni Yàlla daa am ko doon xeex ak ba conquérir ko daal di moom arsh. Bon Yàlla nee na su fekkoon ne Am na ay yàlla yu dut moom, konoon zan labtaxaw ila zil arshi sabila. Su fekkoon ne am na yeneen yàlla, konoon xeex dana am seen biir ba kenn njëkk dem ci arash. Bon, loolu yëpp day saxal ne yàlla kenn la, moom nga yema ci arasham bi zaatihi, ci jëmmam. Waaye nag wa huwa maana wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, mu ngi ci bépp barab nag moom yàlla, waaye ci xam-xamam, du jàggan ak jëmm, waaye ci xam-xam. Loolu la borom risaala wax ca muqaddima wax. Léegi nag mu ñëw ci alfarqu bayna ahli sunnati wal xawaarij. Alxawaarij suñ ko waxee ay kuréel la woon, ñoo rey Usmaan ibn Affan, ñoo rey itam Ali ibn Abi Talib, ñoo jamoon Muawiya, ñoo jamoon Amr ibn al-As, Abdurahman ibn Muljam bi nga xam ne moo jam Ali, te ñooñu la bokkoon, ñoom Xurqus ibn Zuhayr, ñooñu ñëpp ca lañ bokkoon, ak ñoom Abdullah ibn Saba. Waaw, ñooñu ñooy alxawaarij. Donte nag xaarij yi suñ ko waxee mooy ki nga xam ne daal génn ci kaw buur, daal di féttéerlu ci kawam. Mu ne lii seen séparation ahlu sunna di leer na, mooy wa an laa naqula, duñu wax kama qaalat al xawaarij, ne li nga xam ne moom la xawaarij wax mooy lan: man asaaba kabiratan, ku def bàkkaar bu mag, koo xam ne jot na bàkkaar bu mag ka def ko, faqad kafar, mu ne kooku weddi nga yàlla. Alxawaarij ñoom loolu la, moo tax ku def bàkkaar bu mag ñoom yow dootoo jullit, yéefar nga yow. Dégg nga, ama ahlu sunna nag dañoo waxul loolu, dañoo ne ku def bàkkaar bu mag ba léegi ku gëm yàlla nga, doonte ne bàkkaar bu mag boobee mën naa wàññi sa ngëm, waaye ba léegi nag ñu ngi lay compter ne ku gëm yàlla nga, ndax kat jullit mën naa def ay bàkkaar yu mag te su paree bu tuubee yàlla nangul ko. Même bokkaale su ko defoon, bu jéggaloo yàlla jéggal ko su fekkee deewul, waaye su fekkee deeyaale na ak moom tuubagul nag, yàlla du ko jéggal, ndax inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yàlla nee na dana jéggale lu yées bokkaale ci ku ko dee, waaye nag du jéggale moom bokkaale ci képp koo xam ne da nga deeyaale ak moom. Mu ne wala takfira bi shay'in min az-zunubi, nee na ak takfir muy wax ne diw yéeféer la, nee na loolee amut ci dara dara min az-zunubi, ci bàkkaar yi. Du càgg ne di day def bàkkaar ñu ne yéeféer la, loolu amut. Ku def bàkkaar rek loolu day wàññi sa ngëm. Koo nga xam ni ki nga xam ne boo defee ay jaamu yàlla day yokk sa ngëm, waaye duñu wax mukk ne comme ni nga xam ne ku def ay jëf yu baax duñu wax ne àjjana la jëm de, dogu ci moom ne ko maanaam loolu ci dee bu fekkee da nga koo def hukmun ayni, kooku moom du wér, waaye su fekkee da nga ko def hukmun aam, suba day wér. Ndax yàlla moo ne ñi nga xam ne dañoo jëf jëf ju baax, aljana lañ jëm. Daa nga waxee ko noonu, waaye masalan am ku génn àdduna ne kii de moom aljana la jëm, loolu dañ koy tere, wala yow xamoo ci dara. Mu ne wa innamal kufru, waaye nag kéefér, mu ne bu muy amee mooy fii tarkil xamsi, ci bàyyi juróomi ponki lislaam bi. Te mooy lan? Allati qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy li yéen wax ne buniyal islaamu ala xamsin, ne lislaam ñu ko tabax ci juróomi kenn: shahadati an la ilaha illa allah, seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul yàlla, wa anna muhammadan rasulullah, te kat muhammad mooy ndaw yàlla, mooy yonentam, wa iqaami solaa, ak taxawal julli, wa itaa zaka, ak joxe azaka, wa sawmi ramadan, ak woor weeru koor, wa hajjil bayti, ak aj néeg ba muy kaaba gi. Yooyu yëpp bu ci nekk dafa am dalil boo xam ne alquran moo ko wane. Waaye dañuy gàttal rek ngir ci temps. Bon, loolu yëpp alquran moo indi ay dalil yoo xam ne dafa leer. Bon, lépp loo weddi ak waralam, su boobaa da ngaa nekk yow mustaxil. Mustaxil benn kii daganal lenn ci juróom yi ne yooyu amul, waaw, kooku dañuy jàpp ne moom yéeféer la. Moo tax Anas nee na ci jamono yonent bi jàppee wuñu woon lenn nit ki su ko defee dañ ko jàppee yéeféer lu julli. Ba nga xam ne ñëw di sara xadis ne julli ak i moromam, maanaam parce que ñoo bokk xadis, ñoo bokk at. Bon, su dee azaka wala or wala aj wala julli dafa weddi ne loolu waru, waaw, loolu kooku yéeféer dañ koy jàppee. Léegi nag su demoon ba tere ko, moom gëm na ne dagan na, am dañ ko war a def, waaye nag moom du ko def, su waa kooku beneen atte la. Moo tax Abubakar doon xeex ak maani zakat, nga xam ne ñoo tere woon azaka, ba Omar naan ko: ah, ñii ñu ngi julli nangam nangam, ndax da ngaa bëgg tere nga xam ne mooy azaka? Ada yonent bi sax ne: umirtu an uqaatila naasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa yuqimu salaat wa yu'tu zakat, ci benn riwaaya. Fa ida faalu dalik faqad asamu minni dimaahum wa amwaalahum illa bi haqqi l-islam wa hisabuhum ala allah. Bi mu ko waxee loolu, mu ne ko: yow ndax da ngay xeex ak ñoom? Abubakar ne ko: illa bi haqqihi, illa bi haqqihi ya Omar. Yàlla nga ne lu ci àqam. Lii nag àq la, mooy àq yi lay ci yàlla, mooy moo ko digle: wa aatu haqqahu yawma hasaadi, nga da ko war a génne. Waaye tam innama sadaqaatu lil fuqara, ba juróom-ñett yee jeex. Bon, àq tam nit ki da caa bokk. Bon, loolu dafa war a génne. Bon, yooyu yëpp boo ci weddee, su boobaa dañuy jàpp ne ab yéefar nga. Su boobaa bu fekkee bañ nga, dañ lay rey kufran laa haddan. Su fekkee nangu na nag ne war na waaye defu ko, ba loolee sabab ñu rey ko ca, su boobaa loolu day yuqtalu haddan laa kufran, parce que seen différence xam nañ tey suba. Bu dee kufran, duñ ko suul ci armée jullit, Duñ ko sang, duñ ko sang, duñ ko jullee. Lu dul ñu ragal mu yàqu, ñu daal di koy suul te duñ ko jullee. Waaye bu dee xaddan la, nga xam ne jàpp nañ ne julli la, mooy dagan, xam na ne lii ko war waaye defu ko, su boobaa kooku moom danañ ko teg atte. Lu ko ngiru Maalik waxee ne yustataabu salaasata ayyaam, dañ koy tuubloo 3 fan, wa illa yuqtal xaddan. Su fekkee ne tuub na baax na, su tuubut na ñu rey ko ci géttan. Mooy su paree danañ ko sang, dañ ko suul, dañ ko jullee ci armeelu jullit. Waaye nag dana xaw a kii comme ni ko imam nettalee tey ci diggante bi, du caa gën ngir moom buggal ko la, waaye ngir jàjj ñeneen ñi. Léegi nag mu indi benn masala bu am solo, mu ne mata taqumul hujjatu ala taariki arkaanil islam aw baadiha. Kañ la ñuy def lu ñu tuddee iqamatul hujja? Mooy nga indi preuve wan ko nit ki, su fekkee ne bañ nañu door a wax ne kii yéeféer, wala moo xam ci ponk islam la wala lenn ya. Mu ne fa amma salaasun minha, amma ñett nag ci ñoom, nee na fala yunazaru taarikuhu, nee na duñ ci waxante di débattre ak ñi nga xam ne mooy ki ka bàyyi. Te mooy mu ne man lam yatashahhad, mooy ku seedewul ñaari seede yi, muy ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Yooyu ku ko def dañ jàpp ne yéeféer nga, loolu mooy buntu bi moo lay dugal ci lislaam. Boo ko deful nag duñ ko jàpp. Walam yusalli, te julliwul. Walam yusalli, te julliwul. Su julliwul itam ngir bañ li nga xam ne mooy ak daganam ak waram. Walam yasum, ooru tam, li annahu, parce que moom laa yuaxaru shay'un min hada an waqtihi. Yii yëpp kenn du ko yéexee ci ay waxtoom. Su jotee defoo ko, su boobaa dañ lay laaj. Su fekkee da ngaa gëm ne warut, yow yéeféer nga. Su fekkee gëm nga ko te defoo ko, bu dee bu njëkk bi moom doo dugg ci lislaam, ba tey yéeféer nga. Amma yeneen ñaari, su fekkee ne da nga kaa yéexee, subaa ngiru Maalik dañoo wax ne, te loolu pratiquement lu bari ci ñoom loolu la ñuy wax, mooy ngiru Abu Hanifa, mooy ngiru Imam Shafi'i, ne dañ lay tuubloo. Donte Abu Hanifa dafa wax ne kooku duñ ko tuubloo sax lu ëpp ñett, lu ma ñett, benn fan rek lañ koy tuubloo. Loolu mooy li gën a wér ci moom. Imam Maalik daf ne nañ ko tuubloo 3 fan, su bañee ñu door ko teg atte. Dégg nga, bon su fekkee yéexee na waxtoom, su boobaa dañ koy xaar. Su fekkee da ko def taxawunan ngir doyadal ko ak yu nu mel, mais gëm na ne dafa war, su boobaa nee na 3 fan lañ koy xaar. Su bañee ñu daal di koy rey, xaddan lañ koy rey. Su fekkee dafa weddi waram gi nag, dañ koy rey kufran. Mu ne wala yujzi'u, du doy, man qadaahu, ku ko fay, ba'da tafritihi fiihi amidan, gannaaw bu mu ci sàgganee te tayi ko, yarhamukallah, gannaaw bu mu ci gàttañloo te tayi ko, an waxtu yi, ci waxtoom. Maa masalan mooy ngirum kii Ibn Hazm, Ibnul Qayyim, Ibn Taymiya, ñii leen jàpp mooy ne julli ku ko faat te tayi ko mënatoo koo fay. Donte ne almadahibul arbaa dañuy wax ne même fekkee da nga koo tay da nga koy fay, waaye li ñu wax ne ala kullin ci qiyaas ak dalil daanaka day ñëw ci ne moom moo gën a dëgg, ndax benn julli su fekkee nit bàyyi na ko, su boobaa maanaam mënatu koo fay, su fekkee moo ko tey nag. Moo tax Umar ibn Abdul Aziz mos naa feebar. Nett nañ ko tam ci benn saxaabi, waaye moom biñ ko nee dafa ne, ñu ne ko sa feebar bii de dafay waral nga toog 3 fan yoo xam ne doo julli. Mu ne leen même benn rakka sax du ma leen ko may, waxuma laa ñetti fan. Mu ne wala rakka. Loolee tam nettali nañ ko ci Ibn Abbas, dégg nga, mooy sax li ñu waxoon ne bët, loolu sabab bëtam yi kii, parce que docteur bi daf ne ko sa bët yi maanaam bëggul sëgg, maanaam boo nii ngay def, maanaam 3 fan yoo xam ne maanaam doo sëgg, te xam ko julli moom fa mu ko. Mu ne ko wala rakka, mu ne ko benn rakka sax du ma la ko may, maanaam après ci la seulement. Mu ne fa amma zakatu, amma azaka nag, fa mata ma addaaha ajzaat anhu, saa bu ko joxee rek day doy. Wa kaana asiman fil habs, su fekkee da kaa téye woon bañ koo joxe, dana am bakkaar te téegam ko téye bañ koo joxe, ndax Yàlla mooy wa aatu haqqahu yawma hasaadihi. Kon na ngeen ko joxe saa bu jotee. Foofu dëgg la ci mbay jëf lay wax, waaye yeneen itam saa bu jotee rek dañ koy génne. Wa amal hajju, amma aj nag, fa man wajaba alayhi, képp ku mu war ci moom, wa wajada as-sabila, mu am yoon ngir dem, lu ñu tuddee al istitaa, te istitaa dañ ko firee ci ñett. Am yoon bu xam ne moom moo wóor, am tam loo xam ne moo la mën a yóbbu, waaye tam am loo xam ne mooy wérug yaram. Am na sax ñu ci dolli beneen muy ñeent, ñu ne mooy sa njaboot nga bàyyi leen loo xam ne dana leen doy ba keroog ngay ñëw. Ñu ci dolli loolu. Bon, day war kañ? Wa wajada as-sabila ilayhi wajaba alayhi. Su boobaa moom day war ci moom. Saa boo xamee ne am na yo pour dem aji, su boobaa loolee dafa war mu daal di koy def. Te wuutee nañ ndax dafa war nga teel ko def wala nga yéexee ko, ak wuutee moo ci am ci Kañ la Yonent bi alayhi salaam, kañ la aaya aj wàcc? Ñi wax ne aaya aj dafa wàcc ci atum juróom-benneel, te Yonent sax ci atum juróom-ñeenteel la door a aj. Ñu ne su boobaa aj gi maanaam du war ci alal fawri wala ala, waaye alal taraaxi. Loolu mooy ngirum Imaam Shaafi'i. Ñi nga xam ne dañoo gëm ne aaya aj mu ngi wàcc ci atum juróom-ñeenteel, kooku dañ koy àtte ne alal fawri. Loolu mooy wute yi. Donte nag kenn ko def nag mu gën a wóor. Mu ne wala yajibu alayhi, du war ci moom, fi aamihi zalika, ci atam moomee, xatta la yakuna lahu minhu buddun. Lu dul mu ne xatta la yakuna, ba nga xam ne sax moom bu amul benn occasion pour dem ca. Maanaam su fekkee ne amul occasion pour dem ca, maanaam su waa du war ci moom, même su fekkee am na alal benn. Même su fekkee ne am na alal itam, fekk bi mu koy am dafa nekk ci jeexantelu weeru aj, waaw, loolu itam warut, waaye day waajal pour déwén. Demee am na yu bare bari ya xam ne mu ne mataama addaahu, saa bu ko joxee rek, kaana mu addiyan, dana nekk koo xam ne day joxe ajam googe, walam yakun aatiman, te du nekk koo xam ne ku bàkkaar fi taxiiri, ci yéexee ga, ida addaahu, su ko joxee, kama kaana aatiman fi zakaati, comme ni nga xam ne noonu lay bàkkaare ca ci azaka, parce que ñoom dañoo jàpp ne ala taraaxi la moom, loolu mooy doon ngiram. Li anna zakata, parce que azaka haqqun li muslimina masakina, parce que azaka dafa nekk droit wu way ñàkk yi, ñi nga xam ne ay jullit lañu. Nee na xabasahu alayhim, daf ko tëj walis leen, nga xam ne joxu leen ko, loolu seen àq la. Waa fa kaana asiman, dafay nekk ku bàkkaar xatta wasala ilayhim, ba àq ga dem ca ñoom. Wa amal xaj bi, amma aj nag, fa kaana fi ma baynahu wa bayna rabbihi, diggante ak boromam la. Loolu moo tax ñu ne du ci am bàkkaar. Ida addaahu faqad addaa, saa bu ko defee rek su boobaa def na ko. Waaye nag su ko mënee def ko ci àdduna ba dee, su boobaa nag yonent bi ne Yàlla dana ko mbugal ci loolu. Mooy lan? Wa in huwa maata, su fekkee ne nag moom dee na, wa huwa waajidun, fekk mu ngi am, mustatiun, am kattan, mën koo def, walam yaxujja, te ajut, sa'ala raj'ata, bu demee àdduna dañ ko mbugal ba mu ñaan lañ dellu si, ñaan dellu si, ñëw ci àdduna pour jëfaat jëf yooye ila dunya, ci àdduna. An yaxujja, dana ñaan mébét ñëwaat aju àdduna ngir ajaat. Waaye wa yajibu li ahlihi, su fekkee ne mbir mi noonu la tëddee, amoon na, mënoon naa aj, ajuwut, mu dee, nee na dana war ki nga xam ne mooy njabootam, an yaxujju anhu, ñu aj ñeel. Ndax ajal nit mën na nekk, ndax waa ji ñëwoon di wax labbayka an Shubruma, Yonent bi sax ne ko ndax aj nga? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xujja an nafsika summa an Shubruma, maanaam ajalal sa bopp dafa nga ajal. Mu ne wa narju, danañ yaakaar, an yakuna zalika, ne loolee bu ko njabootam defee, mu addiyan anhu, dana nekk loo xam ne dañ koy joxe ngir moom. Kama law kaana alayhi daynun, comme ni nga xam ne fekkoon dafa am bor, mu daal di génn àdduna, wa qudiya anhu ba'da mawtihi, ñu fayal ko ko gannaaw ak deyam. Su boobaa loolu dafay nekk lu wér ci moom. Kon lii mooy téere gannaaw mu jël téere bi. Borom bi mu ne ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu moom mooy téere bi ci Usulu Sunna wa Imaam Xumayni. Salaamaaleykum.